Tàppet nga rek. Xam nga takk suuf lay wax. Ndax jaadu na nga nëbb ko sa soxna? Loo ko ciy nëbb? Dangaa xool sa bët ba gis ko moom mu neex la nga takk ko. Te ñeent la la Alquran wax. Amaguloo ñeent. Xoolaatal ba gis keneen takk. Lu ci yoonam? Sa soxna yoonam nekku ci, da nga koy yor rek. Keneen ki nga takk yoonam nekku ci. Góor mën naa takk jabar, baayam du yëg, kenn du yëg, waaye nag du orma. Il faut nga sagal sa baay, wax ko ki nga bëgg, wala nga sagal ko, wax ko ni ko dama bëgg, mu tànnal la ko baax. Léegi la xale yi takkal seen bopp jabar. Man saalum saalum laa ba léegi. Soo bëggee jabar, sa baay ak sa najaay ak sa bàjjan ñoo koy waxtaane. Ñu ne nañ ko may doomi diw ak diw, ndax kooku sëykat la. Ndaw sa yëgul de. Bàjjan dem wala najaay wax ak ñoom ne ko sa doom jii di Xadijatu Ndaw dañ koy bëgg a may Moodu Ndaw. Mu ne lu ci sama yoon, yéena ko yilif, yilif ma. Moodu yoonam nekku ci. Dañuy xëy may la ndaw si, sa papa ne la bul génn, nga defar sa néegu sàkkeen, ñu jànkal la ko ba mu jekk, ñu ne la bul génn tey pour xale bi ñëw sëy si. Keroog bi mu sëy see ngay doog a gis ndaw si, keroog la lay doog a gis. Soxlawoo ko rafet, moom soxlawul ko rafet. Kenn ku ne kilifa ngay sëyal, sa baay la saf moom ngay sëyal, bàyyi ma ko saf moom lay sëyal. Waaye kuy def takk suuf amoo kilifa, amuloo kilifa ti tappet bu ngand nga. Doomi njaalu du donn nag, na leer. Ku la ko wax waxul dëgg. Waaw, na leer de. Yooyu ngeen teel koo bàyyi xel. Dellu leen ci sharia. Takk suuf daganul, mooy nikaaxu sirri. Sëyu contrat daganul, mooy nikaaxul mutaa. Kon takk suuf mutlaqan la xaraam. Mutlaq xam nga mooy lan? Man ak yow rek ñu wéet, ma may la sama doom, bu kenn yëg rek. Day am seede nag yow itam, mooy tax mu wér. Bu seede amul du wér. Voilà, daganul.